Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax. Amari Ngoone.
Daba Seye, noo tabaskee tey ak Alaaji Mor Mané? Da ngaa bàyyi xale yi togg wala yaa dugg ci waañ wi toggal Alaaji Mor Mané?
Sañu ma lool nag, maa ngi dugg ci waañ wi nag.
Waaw.
Boo bàyyee temps yu bari toggoo. Lu toll ni bisu it. Ah, ma bégal Mor Mané nag, maa dugg ci waañ wi def laax ci suba gi. Ba pare dugg nag lakk sama yàpp bu baax, def affaire de géwël.
Waaw, mënu caa ñàkk. Di ak ñoom seen.
Waaw, gis nga yu baax. Loolu laa def.
Daal di dressé.
Waaw, daal di dressé, def sama yëf rek. Waaw, xam nga ni boo xasee ba xam lu baax, bëgg ko, lu baax rek ngay def.
Loolu am na.
Dressé ba mu baax, def ay yëf.
Dëgg la.
Waaw.
Te ba pare nag, ni nga ko waxee rek, boo gëjee dugg ci waañ, day baax bés yi yu spécial yi nga dugg ci waañ. Rawatina nag pour bégal sa borom kër. Cheikh moom da di exemple. Royukaay boo xamante ne ñun jigéen ñi dañ ko war a roy. Ci jigéen bu nekk ci biir bu mu sëy, ba jigéen it bu amagul jëkkër war naa roy si moom.
Dëgg la.
Ci li ñuy gis rek nag, dafa maye bu yàggul dara doomam. Kii di gorom Ndare Baba daal di koy fental woy ne ko aawo na la jëkk.
Ndare.
Kon mooy liggéey na ko ci biir këram.
Tudd nga réew mi.
Waaw, donc Ndare, waaw, Ndare Baba di ndaanaan bu mag. Mu wéyal ko ne ko Daba Seye aawo na la jik, di ko wax Mor Mané. Kon bu la sa goro wéyalee rek, li ñuy wax booy liggéey sax da ngay def pour jëkkër rek, mbokki jëkkër. Bu la wéyalee rek mooy dégg nga ca bib sëy ba. Def nga la nga war a def. Kontaan nañu ci yow te loolu sa bés rek lañ ko mën a nga ko mën a amee. Donc yow tey jigéen ñi lan nga leen di wax? Te génne nga morceau sax boo xam te ne jigéen ñi nga ci wéy.
Waaw.
Ci wàllum lan ngay yebee xale jigéen ñi?
Waaw Fama, xam nga nag taaru jigéen moom bu lépp weesoo rek sëy la. Taar beeg doole jeeg lu mu la mën a fekkee rek, yow sëy rek mooy sa wareef. Bi nga juddoo doon jigéen rek nga war a sëy, rawatina nga doon ko nag. Man ñi ma doon ñëpp ay sëykat lañ. Kon sëy rek moom war sama wareef laa nekk di ko def, lu ma war la ma def ko. Ba pare nag sëy bi ci am solo mooy sëy ak sa nawle. Boo sëy ak sa nawle da ngay am jomb-jomb, am looy rus, am looy ragal. Waaw, sëy ak sa nawle. Waaye daal en tout cas pour ñu généraliser rek, taaru jigéen moom sëy la. Moom laa def sama wareef rek laa ci laa nekk.
Sénégal wala boog adduna bi dafa nekk jamono joo xam ne jamono ju metti la. Rawatina boo dekkee nit ku siiw. Ba pare tamit doon jigéen teg ci lu nekk ngay dégg. Lu ne la ñuy teg sa loos, lu ne la ñuy teg sa ndodd, mu neex mu naqari. Fan yi Daba ñu dégg benn coow loo xam ne am na ci réseaux sociaux yi. Am benn sa nawle jigéen bu génn am ay kaddu yu mu yëkkati jëmee ci yow. Boobu ba léegi gis nañ ni waxoo ci dara, boobu yaa ngi tont, yaa ngi toog di liggéey sa liggéey. Mais baax na tamit ñu laaj la ci loolu. Am soxna soo xam ne dafa génn Weli Pande wax ay waxam. Daba Seye mu njëkk nangu koo tudd, beneen bi ci tege mooy doom yi mu am du leen tudd. Bi nga yëgee coow loolu ak Sénégalais yi niñ la ci sotalee, xeexal la ci, tontul la, ban yëg-yëg nga am ci kaddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko en tant que jigéen jëmee ko ci jigéen?
Ah, di gërëm Sénégalais yi rek. Xam nga boo amee ñu la ñun suñu liggéey bi dafa metti, àndut détail. Maa jëlee un yóbbu ma 1000. Imagine nga nekkoon un, ñu jëlee la un yóbbu la 1000, waaye du am jotu wàccaat 1000 di wax ak waa un. Lu am solo laa lay wax. Moor bi ñuy xamante maa ngi toll ci un, mu fekk ma un yóbbu ma 1000. Kon duma wàccaat 1000 di multiplier sama bopp par zéro di ñëwaat un. Ba pare sénégalais yi nag tontul ma. Mënuma la wax li ndaw si wax parce que man nit laa ku am dal. Xooluma li mu wax, dégluwuma li mu wax. Ay bëti garmi laa am, ay noppi garmi Ba pare na xam nga ñi ay kilifa lañ, ku leen bëgg a jiite faaw nga am responsabilité ci sa bopp.
rek.
Métier bu métti, métier boo xam inspiré, da nga war a bégal jaam ñi, doo fa nekk di wax ay détails. En tout cas Mor Mané daf ma fekkoon un, jëlee ma un yóbbu ma 1000. Du ma wàccaat, du ma wàccaat di multiplier sama bopp par zéro, du ma ko def. Déedéet. Pare beneen bi ci des mooy sama doom yi samay nawle lañu. Ñuy maye sama doom Mor Mané wax ko sëriñam Cheikh Abdou Mbacke, maa ngi koy ziar bu baax. Mu ubbi jumaay maamam ji Sëriñ Bamba Mazalik.
Ni ko fa nga koy mayee, bariwul luñ ko fay def, luñ fay mayee.
Déedéet, bariwut.
Waaw, mu jël sama doom ji boobaak tey ba xale bi ñu mayee 6 ans la am ba tey, ñoom ak Mor Mané. Li ma lay wax rek, Mor Mané daf ma fekk un yóbbu ma 1000. Jaaraama Mor Mané, dama koy gërëm. Mais du ma wax ci ay détails. Maa ëpp loolu. Baal naa ñëpp. Sëñ bu mag bi dafa jógee géej ñi, baal na ñëpp. Te ab murid laa, baal naa ñëpp.
Yaa baax waay.
Wallaahi.
En parlant de jamono fi mu toll, réseaux sociaux yi, yàqante yi, mais tamit des fois nga jot ci ay nouvelles yu méttee métti. Nga gis ñu jàpp xale, violé ko, rey ko. Nga gis léeg-léeg ñuy sàcc ay xale yoo xam ne ay un an, yoo xam ne 6 mois, ñu ngi nàmp ci seen ndey. Léeg-léeg nga jékki-jékki dégg diw rey na diw, dégg agression bi. Yooyu yëpp boo koy dégg ba pare nga am njaboot ci dëkk bi, ba pare tamit doon koo xam ne ci dëkk bi nga juddoo, yaroo fi, màggee fi, ban yëg-yëg ngay am en tant que yaay, Daba Seye?
Cheikh, lu métti la. Xam nga taarixu réew mi dafa àndut ak yu yi xew nii, déedéet. Xam nga boo génnee ci biti gis ni ñuy dundee, gis ni mu méttee, nga ñëw Sénégal gis li fi maam yi bàyyi, ñu am étiquette teraanga Sénégal, àndut ak yi xew nii. Doomi jàmbur joo jurul, boo ko soppee ñëwal wax ak yaayam mu jox la ko, donte am parce que doom dafa sax ci xol. Dama koy faral di wax, nit ñi nañu maytu njabootu jàmbur yi, lu am solo la. Gis nga bébé Aïda, dama ci joxe benn exemple rek. Noonu la ma méttee ci bi mu réeree. Xaw ma ko, xaw ma waajuram, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mourtala Mbacke, da ngay gis bi bébé Aïda feeñee, famille dañu relancer waat, ñu taxawu Mourtala. Nga jël doomu jàmbur, yaayam ëmb ko 9 weer, nax neexal, nampal, boot, nga jékki-jékki ñëw jël doomu jàmbur yóbbu. Ak a metti ci ki ko jurul sax, waxuma laa ki ko jur. Waaw, loolu kuy nit ku nitee waratoo ànd tranquille. Te nit da nga war di tranquille. Nit jël sa paaka jam mu faatu, te Yàlla rek moome rek. Foog nit ñi àndaat ak seen sago, parce que seytaane mi ngi fii.
Bëri na fi.
Waaw, te jigéen nit ñi lool nag. Faaw nit ñi delloo si seen xel. Cheikh Sarr, Fama, ñu delloo si xel yi.
Am solo nga wax.
Waaw, dafa am solo. Parce que xel toujours rek bu ànd ak yow, am na loo xam ne doo ko def.
Te bi ci gën a ñaaw sax mooy jigéen bu yàq jigéen. Ndax ñun ñi war nañoo mën a comprendre suñu biir. Mais bu ñu dellu si waatee tuuti rek, ndax man tey dafa am cosaan gi, culture bi. Dama ko bëgg a Cheikh ñu gën ko waxtaanee, ndax dafa fees dell ci Daba Seye mi toog. Dafa nekk ki nga xamante ne traditionnel moom moo ko dese ci ndaw ñi, wala it ñeneen bi ñu ko desee moom moo ci gën a fës.
Dëgg la sax.
Ñu dippee la tur bi Daba Seye la grande chanteuse, waaye tamit ñu dippee la que relève bi yow yaa ko assuré ci suñu maam yi, suñu yaay yi, ku ci mel ni ñoom Ajaratu Kiné Lam, ah ñoom Soda Mama ak ñoom Xarmbe ma jaag ak ñeneen ak ñeneen. Tey ñoom buñ la xoolee rek gis seen bopp ci yow, surtout ba ñuy ndaw. Tey yow loolu lan ngay wax, loolu nga xam te ne dénk nañ la ko, mu nar a nekk nag loo xam te ne lu diis la, yéen bu diis, ndax ñooñu dañuy di ay ndaanaan.
Waaw.
Macha Allah, gudd fan ak wér leen di ñaanal.
Samay yaay lañu, samay maam lañu, samay kilifa lañu. Ku ma ci gis ngay toog, fu ma la mën a fekk, bala maa woy damay sukk ci sa kanam, tarbi lay wut ñaan. Ki ne lam dafa defanteeg man geste bu fort. May jëm Grand Théâtre, mu ñëw sama kër ci sama diggu lal toog ni ma def naa 31 anniversaire, sarax bu ma mës a def tey laa la ko jox.
Ndeysaan.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.